وكنت لي بودادي لك سكري لجنة بالمداد. أنت ربي وكنت لي بودادي، لك سكري لجنة بالمداد. لك سكري على جميع على سقطني لجنة زاداني. لك كل يا سلبقا سبقا آية من كسر
محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي يا محمد يا حبيبي
يا محمد كنت بي
مصطفى يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت
داني دفلنني يا محمد يا حبيبي يا محمد كن طبيبي
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بي
جليلان صلوا يا أهل الكمال على النبي باي الجمال النبي من حوى كل المعالي قدره ما زال.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بي
جليلان صلوا يا أهل الكمال على النبي
باهي الجمال
النبي من حوى كل المعالي قدره ما زال.
يا محمد يا واو واو يا محمد كل
سني له يتكو صلوا يا أهل الكمال
نبي باهي الجمال
النبي من حوى كل المال قدره ما زال.
يا محمد يا حبيبي يا محمد كل
سني له يتكو صلوا يا أهل الكمال
باهي الجمال
النبي من حوى كل المال قدره ما زال.
يا محمد لخيتك يا محمد كل
دني دفلنني وجهه بدر المنور
أرسى وسوى
النبي راسه مسك وعنبر شعره داج الليال.
يا محمد لخيتك يا محمد كل
دني دفلنني وجبينه برق يا
بالنور يا
النبي غدا لصبح متلا عينه تسبي الغزال.
Immi salaatu ala nabi.
Ndax nag da nga koo liggéey.
Ndax nag Yaa ko liggéey.
Yàlla na Yàlla fay la.
Yàlla na Yàlla fayal nu la.
Fii ñu ñëwit.
Fii nu ñëw.
Kontaan nañu.
Kontaan nañu.
Bég nañu.
Bég nañu.
Bi ñu jàkkaarloog sa jëmm.
Ndax bi nu jàkkaarloo ak sa jëmm.
Leer yonent bi.
Leer yonent bi.
Rek la ñuy yëg.
Rek la ñuy yëg Mbàkke.
Maam Seexul Xadim.
Maam Seexul Xadim.
Dañu woon.
Daf ni woon.
Man day.
Man day.
Juróom benn weer.
Juróom benn weer.
Laay julli ci yonent bi.
Laay julli ci yonent bi.
Juróom benn weer yi.
Juróom benn weer ma koy bind ci yonent bi.
Ma koy bind ci yonent Gàcce ngaalaama.
Gàcce ngaalaama Mbàkke.
Yow nag ba nga déggee loolu.
Yow bi nga déggee loolu.
Nit ñi.
Jël nga nit ñi.
Sóob leen ci leer yonent.
Sóob leen ci leer yonent bi.
Te leer yonent bi boo fa duggee.
Leer yonent bi soo fa duggee boo lambee.
Da nga daj Sëriñ
Da ngay daj Sëriñ Tuubaa.
Kon dañ doon nuyoo rek.
Ne jëlagunu sax kàddu gi sax ñëwagul ci nun, waaye fi mu dugg rek moo neex sëriñ bi ba tax mu ne ko yëkkati ko ca kaw. Waaye xam ngeen ni kii leen bëggoon a jox mu ibbi jotaay bi, su paree nag mbootaay sopp nabi international comme ni ko sëriñ bi waxee ni ay gan leen nu jox leen seen cër, la ñuy wax ak la ñuy gaaral sëñ bi lépp incha allahu. Su sang bi daanelee daanu leen jox ñu gaaral ko sëñ bi nu ñuy liggéeyee ci réew mi ak bitim réew yépp, mu dugg sëñ bi leer ko naññ ba pare lu mu ci dolli dolli ko ci.
Lu laaj wàññi mu ñu wàññi leen incha allah. Bu paree rek kàddu gi dina jëm ci coordonnateur Ablaye Seye ak ñi ko àndal ñëpp, daayira sopp na bi, góor ñi, jigéen ñi, amul ci benn dëkk daal ci Sénégal boo xam ne jógewu fa.
Bi may lim nag.
Bi may lim.
Daa am koo xam dama leen a mujje.
Daa am koo xam dama leen a mujje.
Muy sa njabootu bopp.
Muy sa njabootu bopp.
Muy waa Touba yii.
Muy ñi nga xam ne ñoo féete Touba.
Biñ ñëwee dañuy ñëw.
Bi ñu waxee dañuy ñëw.
Ñoom 3 heures fekk na leen fii.
3 heures fekk na leen fii.
Ñu toog.
Ñu toog.
Ni sëñ Abdou Samad.
Ni sëriñ Abdou Samad.
Moom ngeen jëm.
Moomu ngeen jëm si.
Sénégal gépp war a ñëw.
Sénégal gépp war a ñëw.
Ñu waa Touba.
Ñun waa Touba.
Ñoo leen di dalal.
Ñoo leen di dalal.
Ñoo leen di teeru.
Ñoo leen di teeru.
Ñoo leen di gunge.
Ñoo leen di gunge.
Ñoo fi jiitu ñoom.
Ñoo fi jiitu ñoom.
Te njaboot googu.
Te njaboot googu.
Jël nañ ko.
Jël nañ ko.
Tegaat ko sa loxo.
Tegaat ko sa loxo.
Ngir jëmmi salaatu ala Ngir sa maam.
Ngir jëmmi salaatu ala nabi. Waaye ngir sa maam.
Ngir salaatu ala nabi.
Ngir salaatu ala nabi.
Ngir sa teddaange.
Waaye ngir sa teddaange.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbacke. Sang bi kon nu jox la wéyal ndigal li.
Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Sëriñ bi maa ngi lay siyaar bu baax a baax, si Abdou Samad, di la ndokkeel bu baax, di jéggulu itam kàddu gi ñuy jël ci sa kanam, waaye lépp ci sa ndigal la. Di siyaar itam sa soppe yi ak sa mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw siyaar si la ngir xam sa digg ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku xam Sëriñ Souhaïbou bu Mbakke mu baax ma ak li mu ci bind ci Qurratul Ayn ak Bughyatul Muridina ci ay salawaat yoo xam ni da ciy wax ay njariñ yu bare bare bari, di nga xam ne sëriñ bi moom daa feeñ ci bërëb boo xam ni dañoo seey ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rawatina itam ku xam sëriñ bu mag bi si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu meloon ci diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak diggam ak julli ci moom, di nga xam ne itam ne loolu mooy sañ ci bërëb bi, mooy li ko sos itam. Xam ngeen ne sëriñ bu mag bi moom yonente bi moo doon léppam, moo doon léppam. Julli ci yonente bi itam mën nañ ne moo doon ab doxam, moo doon ab doxam, moo doon wërdam. Sëriñ Basiiru nee na aada la woon ci moom, dafa feeñ rek ñu xam kook julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Basiiru sax àgg na ci wax ne li mu daa def ci ay julli salawaat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xamuñu kenn ku ko masa defee ni mu ko daa defee. Sëriñ bi moom àgg na ci wax ne dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribaxi. Nee na tudd jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam damay julli ci moom wala ma koy tagg, nee na loolu sabab cëra Yàlla ko ko séddee. Te loolu it nee na du lu woyof. Dalika fadlullahi yutihi liman yasaau min ibadihi xayra minan. Nee na tawfiq suñu borom la, jukko suñu borom tawfiqal. Dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi maxdi taxsiisil Ali. Julli ci yonente bi bor la ko defoon boo xam ni da ko ameeloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ngeen ko xamee. Nga xam ne at mi da ko séddale woon ñaari xaaj, juróom benn weer yi day tagg, da koy tagg, juróom benn weer ya ca topp muy julli ci moom. Salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa tisaay. Wax na ne alayya daynul madxi wassalaati lahu li xubbihi ilal wafaati. Dama gàlloo borub tagg ko moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom, te loolu bëgg gi ma ko bëgg rek moo sabab loolu lépp. Te bëgg gi mu bëggoon yonente bi dara sababu koon lu may bëgg jëmmi yonente bi rek, li ma xubbu daati, moom la bëggoon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax salaatu ala nabi moom ku koy def mën nañ ne sëriñ bi ngay jàppale. Yaa rasulan lahu udimu salaatan maa salaamin walan tazaala bahija.
Dafa saxaloon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem xasiida gu mu def dangay fekk julli ci yonente bi fees ko del. Wirdam weeg lépp yoon wi itam julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko fees del. Teewul itam mu def ay xasiida yoo xam ni julli ci yonente bi képp la cay def. Loolu bari na lool. Am na yoo xam ne wesar la, niki muqaddamatul xidma. Muqaddimatul xidma am na suxra ak kubra. Am na bu ndaw boo xam ni 600 salaatu ma nga ca. Am na bu mag boo xam ne moo ko ëpp, nga xam ne ci géej gi la ko defee. Bii bi muy daata dem ci géej gi la ko def, ba mu demee ci géej gi la ko def. Defaat nag yeneen yu bari nag, lu mel ne Kanzul Muhtadina ak Bidayatul Xidma, Fatxul Gafaar boo xam ni mu nga xam ne moom dafa boole istigfaar ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak duru samin. Duru samin moom it dara gënu koo rëy ci salaatu ala nabi, dajale ay salawaat yoo xam ni yu yéemu la, ak lu mel ne Fawzul Mutia nga xam ne moom da caa wax 40 njariñ yoo xam ne mi ngi ci salaatu ala nabi, dooga nag indi ay salawaat yoo xam ne ma nga bàyyi ko ca mag ña ak ca gaañu baax ña. Bokkut ak lu mel ne Nuuru Daarayni nga xam ne moom it gën jaa néew 600 salaatu mi ngi ci ak 6. Bokkut ak lu mel ne Jaalibatul Maraaxib. Yàlla def na salaatu ala nabi moom moo doon léppam, ba tax na mu bind ci loo xam ni lu baree bare bare la. Bokk na ci yi ma jot a junj te mooy lu mel ne muqaddamatul xidma wala muqaddimatul xidma as-sughra ak kubra, nga xam ne moom maa ngi wax sax 600, waaye xam ne ku mel ne sëñ Basiiru Ture bu ñëwee mën naa wax lim ba nam tollu dëgg-dëgg. Waaye kubra bi lu ni mel ci salaatu ala nabi moom yombut a gis. La ca daje ci ay salawaat nga xam ne turi yonente bi yépp ma nga ca, te bu ci ne day ànd ak julli koo xam ni day ànd ak ñaan ci anam gu yéemu. Téere bu mel noonu ci salaatu ala nabi bariwut a gis, te loolu benn rek la ci. Lu mel ne Kanzul Muhtadina bi ma waxoon nag, Bidayatul Xidma, Adduru Samin, Fawzul Muti, nga xam ne moom daa wax mbooleem njariñ yi ne ci salaatu ala nabi, wax ci 40 njariñ ak nangam, 40 njariñ, dooga nag indi nag salawaati gaa yu baax yi. Mboolem salaatu gu waa ju baax ma sa def dajale na ko foofee ca Fawzul Muti. Bokkut nag yi nga xam ne nag ay way la, nga xam ne lu mel ni Nuuru Daarayni bii ma waxoon, nga xam ne moom 600 salaatu ma nga ci ak 6. Bokkut ak itam lu mel ne Mafatixul Bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, moom it ñaar la. Bu ndaw bi moom mooy bi sëriñ bi def, bu mag bi nag wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko dajale. Bokkut ak lu mel ne Jaalibatul Maraaxiba, Taysirul Asir, rek am na diiwaan boo xam ni diiwaanu salawaat lañ ko tuddee. Yaakaar naa xam nañ ko, la ci ne ci ay xasida kenn xam nu mu toll. Kon sëriñ bi doon ko yittewoo salaatu ala nabi. Ba muy dénkaane itam bokk na ci lim gën a dénk murit yi ak mboolem jullit ñépp mooy ñu farlu ci di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ne wala tufaariqu salaatakum ala sayyidina Muhammadin baabil ula, bu leen tàqalikoo mukk ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Teg ca ne fahiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaai fardi faltanta bihi, maanaam boo defee say farata ba noppi nee na amut lu gën di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga julli ci yonente bi li lay xamal ne lu rëy la rek mooy sunu borom ci boppam da koy def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sunu borom mooy ki niy jaamu, nga xam ne moom dara waru ko, genn jaamu waru ko.
Waaye genn jaamu rek lañ gis mu ne da koy def, te mooy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadil mu baax ma daa wax ne tool boo xam ne sunu borom ci bopp moo ca tobbe aw sas, ànd koog malaakaam ya, nee na tool boobee kuñ ca woo nga war caa sawar. Moo tax mu digal nu ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Aaya boobu bi mu wàccee, saxaaba yi dañoo dem ci yonente bi ne ko kat assalaamu alayka, loolu xam nañ ko, ni ñuy salaam xam nañ ko, waaye salaatu moom nan lañ koy defee ci yow, loolu lañ xamul. Sunu yonente bi jàngal leen naka la ñuy jullee ci moom, te wax na na ngeen wax allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala Ali sayidina Muhammad. Waaye loolu boo ko seetantale da ngay gis ne ba léegi yow jullee goo. Salli mooy sunu borom nga ñaan moom mu julli, nga xam ne yow jullee goo moom. Allahumma salli mooy sunu borom yàlla na nga def salaatu ci yonente bi. Moo tax salaatu lu rëy rëy la. Yonente bi wax ne boo defee gennuk salaatu rek, man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi biha ashran, maanaam sunu borom ci moom boo jullee ci yonente bi benn yoon, sunu borom day julli ci yow fukki yoon. Loolu moom la du sëriñ bi wax ca njëlbeenu Nuuru Daare ni, wax ne yaa man yaquudu li musallin marra alayhi ashran qad tuniiru birra, yaa man yuwassilu li di ashrin mia bi jaahihi, yaa man xamaa an sayyi'a, nicma shafiun man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata. Boo jullee ci moom benn yoon, suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon. Xam nga jullik suñu borom xëjul ci mbindeef. Jullik suñu borom ci jaam boo xam ni bu xeebu la, benn genn jullik suñu borom rek xëjul ci yow, ndax leer lay doon koo xam ni du bàyyi genn taq, benn taq-taq ci sa xol. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatu li yuxrijakum min adulumaati ila nuur, du noonu la. Maanaam leer lay doon koo xam ne da koy sànni ci sa xol te du bàyyi ak yow benn taq-taq. Maanaam li lay xamal ne rëy na mooy suñu borom, yonente bi nee na am na malaaka moo xam ne suñu borom da koo sàkk ngir fu waay jullee ci moom mu jël julli googu dem wan ko yonente bi fam ne, ne ko diw doomi diw moo julli ci yow julli gi. Yonente bi ci boppam julli ci yow mi ko def ju fukki yoon, te yow benn yoon da nga def. Te yonente bi nee na am na malaaka moo xam ne tax suñu borom sàkk ko mooy ku julli ci yonente bi benn yoon mu julli ci yow mi ko julli fukki yoon, bokkut ak julli suñu borom ak malaayka yi. Ñu yéegal la itam ci say dara, ñu yéegal la fukki daraja, faral la fukki ñaawteef. Moo tax julli ci yonente bi lu rëy rëy la, lu diis la. Sayyiduna Ubay ibnu Kaab bi mu waxee yonente bi ne ko man de li may def ci ay ñaan ak i julli dama la cee bëgg a am lu ma la jagleel. Ne ko dama laa bëgg a jagleel kaar bi, mooy bu ma ko xaajee ñeenti xaaj benn bi. Yonente bi ne ko loolu de baax na, waaye boo ko yokkee mu gën. Mu ne ko kon teema laa jagleel sulus bi, mooy bu ma ko xaajee ñetti xaaj benn ba. Yonente bi ne ko loolu de baax na, waaye boo ko yokkee mu gën ci yow. Mu ne ko kon te ma laa defal genn wàll gi di la ko jagleel la ko di ko julli ci yow. Mu ne ko loolu it baax na, waaye boo yokkee mu gën. Mu ne ko kon teema def sama julli yépp mu jëm ci yow, mooy di ko def salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko loolu de boo ko defee idan tukfa hammaka wa yughfara laka dambuk. Boo ko defee sunu borom dina la fegal mboolem xeeti njàqare yi, dootoo amati jafe-jafe, te itam bàkkaar yi doo ko deseeti. Moo tax kii julli ci yonent bi du bari ay jafe-jafe, foo ko fekk ci mbég lay ne, mbégum xol. Loolu mooy sirru xasiida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñi koy jàng gis nga waxtu ne ci mbégte la ñu ne, jàmm ju ne bay, mën nañoo bañ yor dara nag, waaye jafe-jafe àdduna moom du leen sonal. Kon julli ci yonent bi lu rëy la, lu diis la, lu am daraja la, ndax yonent bi day jaam bu Yàlla fonk, jëmm joo xam ni booy dugg ci diine ji boo ne woon laa ilaha illa allah te waxagoo sayiduna muhammadun rasulullah duggagoo, faw nga tudd aw turam doog a tàbbi ci diine ji. Bu ñuy liqaam faw ñu tudd turam, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Bu ñuy nodd faw ñu tudd turam. Biir julli gi sax buñ ne ashhadu an laa ilaha dañ ci ne wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jàmm bu Yàlla fonk ngi noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom rek lañ gis suñ borom giñ ci dundam, la amruka innahum la fi sakratihim yamahuuna. Moom it lañ gis suñ borom lépp lu muy wax ci alxuraan li ci ëpp da koy lëkkale aku turam. Xam nga ne gëm moom yàlla rek lañ ko war a def, waaye day wax ne yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi. Waaw, moo tax gis nga ñi nga xam ne dañuy jaayante ak moom da leen di wax ne yéen yàlla ci boppam ngeen di jaayanteel. Inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim. Moo tax léeg-léeg damay wax ne ci alxuraan am na aay yu ci wàcc jëm ci yonent bi yoo xam ne bu ñëwultoon ci alxuraan ku ko wax ñu ne la yow ab mushrik nga. Yonent bi ca xaswatu Xunayn ni ngeen ko xamee moo jël suuf sànni yéefar yi, ñoom ñëpp ñu fattu. Te yéen sunu borom wax ko ne wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama, walakin allaha rama. Wax ju rëy ngi noonu. Yonent bi moo sànni, mu ne ko maa ramayta waaye is ramayta, maanaam dàq na sànni gi saxalaat ko, teewul ne ko nag allahu rama walakin allaha rama. Mu ne inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu. Xam nga loolu yonent bee ko moom, mu teg ca wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Moo tax rasulullahi jaam la boo xam ni suñu borom da ko fonk, teral ko, jox ko cër bu kawe. Dajale na yonente yépp ne leen ku ci daje rasulullahi na nga ko gëm te jàppale ko. Moo tax nag sëriñ bi moom ba mu jógee rek mu ngoy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mos ko yemaleeg dara. Moom suñ mag bi dafa jàppoon ne àdduna benn taar moo fi am, lenn nit moo fi rafet, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa ladatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Suñ mag suñ Tuubaa da wax ne man li ma am dama doy sëkk ndax bëgg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ganimtu xubbal mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Wax ne muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. Nee na tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wéttalu xol. Wax na sax ne man sama yaram bu amee genn wéradi wala xol bi benn saafara laa am, te mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun shifaau qalbi wa shifaau jismi muhammadun salla alayhi rabbi. Kon salaatu ala nabi lu rëy la, lu am daraja la, ku ko yàlla baaxee nga mën ko def am nga tawféex. Sëriñ bu mag bi daana ko digle lu baree baree bari. Wax na ne qad nassa cheikhuna sanusi sharif radiya anhu dëhra rabbuna latif bi annaha tugni anil murabbi li jësbihi lfata li qurbi xib. Nee na doy na ab sëriñ ci ku amut ab sëriñ moom salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ndax danay xëcc gën laa jegeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na itam ne kii def salaatu ala nabi sunu borom da koy defal sutura, wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfiru llahu biha dunuba. Sunu borom da koy defal sutura si àdduna ak alaxira, te sunu borom da koy jéggal ay bàkkaaram. Maanaam kii def salaatu ala nabi li feeg yaa ngi koy def bàkkaar moom mën nga koy am, waaye du la sonal te du la yàqal dara, ndax waxtu ne sunu borom da koy far ci salawaat yi ngay def. Wax na itam salaatu ala nabi moo goreel ab jaam ñoo tolloo daraja, te ku ne xam na goreel ab jaam ni mu réyee, nga xam ne bari na looy def ci diine ci yi suñ borom santaane, boo ko jalgatee dañ lay digal booy kafaara nga goreel ab jaam moo ci jiitu. Sëñ bi wax sax ne wa tuusilul abda ilal jinaani gadan wa tadfau an niiraani, moo gaaw ci tàbbal la ajana ak soreel la ak sawara. Wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaqi qawmi wa saraira, moo gaaw ci leeral sa biir ak sa biti, leeral sa xol, leeral sa jëmm itam. Am nañ sëriñ bu baax boo xam ne daa wax ne kii def salaatu ala nabi jërul muy diwoo dara, moom faw leeru suñu borom dana nekk, dana feeñ ci jëmmam.
Te itam wa annaha tuujibu yowma alxaqi shafaat al muxtaari xayril xalqi, loolu la sëñ bi wax, day tax ëllëg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole la ci ñamuy ràmm ak ñamuy dimbali. Waaw, sëñ bi daa ca Masalikul Jinaan daa mujj wax ne inna alladi xawat min al manafii huna wa hanna faata jamaa al jaamii. Li mu am ci njariñ nee na kenn mënu koo dajale, kenn mënu koo wax it ba mu mat. Ba tax na fa kullu man adaamaha fi kulli xiin fa innahu axada bil xablil matin. Ku saxal daal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne jàpp nga ci buum gu dëgër. Waaw, ndax dana la jural itam bëgg yonente bi gu wér, gu rëy, gu tar ci sa xol, dana jafal ci sa xol taalu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la sëñ bi wax fa siddatu shawqi lahu maa ittibaa sunnatihi samratuha maa wal intifaa. Kon maa ngi jéglu bu baax sëñ bi, xam naa buñ toogee ci kanam sëñ bi sax amuñu lenn duñu war a sunu xel day fattu ak day xalaat yëpp day taxaw. Maa ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ki mu tànn ak i ñoñam ak i sahabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu sëriñ bi, nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, nuyoo boo xam ni taxiyatan masfuufa tahdu biha al ikraamu wal ijlaal. Waaye maa ngi nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, nuyoo islaam. Xam naa di sof rek te dana xaw a jafe ci man lool bu borom xam-xam bu mel ne sëriñ Mouhamadou Mbacke waxee ba noppi mu ñëw war a wax, ak it war a wax ci kanamu sunu kilifa dara metti, waaye nag jëfe ndigal. Waxtaan wi nag xam naa lu gàtt lay doon. Danañ wax tuuti ci salaatu ala nabi ay njariñam, waaye ñëw ci sëñ Tuubaa ak salaatu ala nabi ak li mu jëf ci salaatu ala nabi, nga xam ne jàpp naa ne gis ku jëf lu toll noonu dana jafe. Julli ci yonent bi nag sëñ Tuubaa nee na fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltantabi. Nee na julli ci yonent bi mooy li gën a màgg li ngay jàpp ginnaaw boo defee farata yi. Daan ne faltanta bi, faltanta bi ne mooy kon na nga góorgóorlu bay julli ci yonent bi. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne bu ko nit ki def mi ngi koy defandoog suñu borom. Yeneen jaamu yàlla yi li ñuy baax baax li ko yàlla digle, yàlla waxul fenn maa ngi koy defal nag yéen. Waaye julli ci yonent bi moom daa njëkk a wax ne man yàlla ak samay malaaka ñoo ngi julli ci yonent bi, soog na yéen yi nga xam ne gëm ngeen yàlla julli leen ci moom. Te xoolal dafa indi yusalluuna fi'lul mudaari ad-dallatu ala dawaami wal istimraar, nga xam ne waxtu wu ne saa su ne continuellement yàlla ak ay malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te julli yàlla ci yonent bi mooy sanaahu fil mala'il a'la. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Wax nañ ne genn julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook 400 jihaat ci yoonu yàlla ñooy am. Jihaat bu ne mooy tolloog 400 aj, te aj guñ nangu nag yoolam mooy aj al ajana. Kon si julli ci yonent bi nu mu war a toll, genn julli ci yonent bi 400 jihaat ci yoonu yàlla, jihaat ju ne mooy tolloog 400 aj. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Yonent bi nee na awla naasi bi yawmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Yawmal qiyaam ki gën a yey ci man mooy ki ëpp lu mu doon julli ci yonent bi. Ki mu toll ku la ëpp lu mu julli ci yonent bi bu yawmal qiyaam mu gën laa yey ci yonent bi. Aqrabukum minni majlisan yawmal qiyaamati aksarukum alayya salaatan. Yawmal qiyaam ki may gën a jege ci jataay mooy ku ëppoon lu muy julli ci man. Gis nga nit ki saa yu jullee ci yonent bi benn yoon, julli googu day génne ci gémmiñam, wër jéeri ji, wër géej gi, Ba àgg fa sunu borom. Te fu mu romb nag danaan man maay julli diw doomi diw, lu mu romb loola julli ci moom. Bu àggee ci sunu borom nag, sunu borom bind ca julli googu am picc, picc mu am 70,000 laaf, laaf bu ne am 70 dunq, dunq bu ne am 70 kanam, kanam gu ne am 70 gémmiñ, gémmiñ gu ne am 70 làmmiñ, làmmiñ wu ci ne mu ci sabbaal 70,000 sabbaal yu bokkul. Tiyaaba joojee ki julli ci yonent bi moo ko moom.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad.
Dégguma leen de. Sallallahu ala Muhammad.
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 Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañ doon profité foofu.
Sallallahu ala Muhammad. Bàyyi sunu sang bu baax bi toog nee na ci xuratul xayni, soo ko waxee benn yoon ubbil nga sa bopp 70 bunt yiw, tëjal sa bopp 70 bunt ay. Yàlla dana bëgg jullit ñëpp bëgg la, ab naafeq rek moo lay bañ. Sallallahu ala Muhammad mi ngi ci xuratul ayni. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Gis nga julli ci yonent bi mooy jëf joo xam ne du dog ba yawmal qiyaam. Am na jëf yoo xam ne ni mën na fee continuer waaye mën naa dog, waaye julli ci yonent bi moom du dog mukk. Xadis bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yu nit jullee ci yonent bi, julli googu day génn ci gémmiñam dem ba sun borom. Bu àggee ci sun borom ne man maay julli doomi diw ak doomi diw, sun borom digal julli googu ne ko demal ci bàmmeelu diw nga toog fa di ko fa xaar di ko jéggalul ba yamal qiyaam. Loolu xadis bu wér la. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Xam nga sax fi mu toll birrul waalidayni dafa nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy julli ci yonent bi yaa ngi def njekk sa waajur, ndax saa yoo julli ci yonent bi, sëñ Muhammad wax na ko léegi, Yàlla dafa am malaaka mum teg ci bàmmeelam ci raw doom, saa yu nit jullee ci moom mu ne ko diw doomi diw ak diw julli na ci man. Kon yow mii julli ci yonent bi sa turu baay ci yow ñu ngi koy tudd fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon yaa ngi liggéeyal sa waajur. Léegi nag ñu ñëw ci diggante Sëriñ Tuubaa ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na matuka yaa xayrul baraaya mulki, waaye wasalaati alayka milki, bee mulku la bii milki. Sëñ Tuubaa nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama ruwaayam man Sëñ Tuubaa, waaye julli ci yow yonent bi nag mooy sama patron. Kon julli ci yonent bi alalu Sëñ Tuubaa la. Matuka yaa xayral baraaya mulki wasalaati alayka milki. Moo tax Sëñ Tuubaa def ci loo xam ne jàpp naa ne ñu ko def bariwul. Sëñ bi lim ci njëkk a def ci mbindam mooy wane njariñ yi salaatu ala nabi am. Def na ko, indi na ko ci Majmuhun Nurayni, indi na ko ci Masaalikul Jinaan, indi na ko feneen. Am na fu muy wax sax naan wa man araada an yufaariqa huyuba nafsihi fal yulaasima salaatu ala nabi. Képp ko bëgg a tàqali ko sa ay bakkan bii na nga sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci Majmuhun Nurayni Sëñ Tuubaa nett na fa loo xam ne nii Alxasan al Basri yi moo ko dundoon. Dafa am jigéen ju faatu, yaayam gént gis ko, ñu njoñ ko ba noppi jël godron bu tàng di ko sotti, nekk ci am mbugal. Ñu teg ci ay fan yu néew Alxasan Basri gént gis ko mu nekk biir àjjana, nekk ci njowaanu àjjana ya. Alxasanul Basri yi ne ko waaw, lan mooy sa mbir? Yow bu yàggul ñu ngi la gis ci xaal bee, tey ma gis la ci xaal bi, lu waral lii? Mu ne ko benn waay moo romb armeel yi ñu nekkoon, ñun néew yi fa tëddoon mat nañ 60,000 néew ak 500. Ñun ñëpp ci mbugal lañ nekkoon, waaye kenn nit moo fa romb julli ci yonent bi jox ñu ko bañ ko séddee ci laa amee lii. Loola ma ngi ci Majmuhun Nurayni. Nga ñëw ci Fawsul Muti, sëñ bi indi na fa 40 njariñ yoo xam ne lépp ci salaatu ala nabi la bokk. Téere yi yiñ fi bindoon yi ko jiitu woon yëpp di tagg di julli ci yonent bi, sëñ bi leeral yooyu kañ téere yooyu. Nga dégg ci Masaalik muy tudd Nafhu Tiib, di tudd at Nubsa, di tudd Dalaa'ilul Xayraat. Kon lim fi fekkoon muy julli ci yonent bi da koo valoriser ba noppi nag soog a indi nag yëfi boppam.
Indi ay salaatu yu bees tàq yoo xam ne moom moo ko dajji ci paquet. Sintu lahu abkaara salaatin maha salaamin wa kafatnil xula. Man ndexe naa ñeel ko moom yonent bi sallama abkaara salaatin, mooy ay jànqi tagg, ay jànqi julli yoo xam ne kenn mësu koo julli ci moom. Xoolal muqaddamatul xidma ak it sax bala maa ñëw ci loolu, xam ngeen yoonu géej gi ni mu amee solo ci dunduk Sëñ Tuubaa. Te yoonu géej gi moo indi màggalu Tuubaa. Yoonu géej gi salaatu ala nabi moo ko waral, julli ci yonent bi moo waral yoonu géej gi. Sëñ Basiiru sama turandoo radiyallahu taala anhu nee na ci Minanul Baaxil Xadim laxallahu dane ndax amaana tukki bi muy tukki bi sëñ bi doon wax keroog bi mu mottalee xasiida ak Muxaddamatul Xidma, daan ne wax xaala lii bi fammihi annahu wala innahu huwa sababul xurbati min ijabatihi lahu nicmatun fi tayyi niqmatin. Nee na sëñ Tuubaa moo ma wax ci gémmiñam ne Muxaddamatul Xidma moo waral yoonu géej gi. Moo tax bi mu koy wayaat ci géej gi mu indi ci loolu ci Kubra, wa min asbaabi taqarrubi fi lbahri barakaatu hadihi almuqaddama. Ndax xidma la wayaat ci géej gi ci Kubra. Waaye gis nga yoonu géej gi lépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci gisaw sakur alxatuuf nee na bi mu fanaanee jéewal lam fa fanaanee mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa wax na ne néeg bu xat bu bon bu naqari boobu ñu ko dugaloon, dem naa ko Dakar ba visité ko, néeg bu doy waar la, bu yéeme la. Nee na keroog bañ ko dugalee ci néeg boobu ba mu jullee Baqara ñaar rakka, Baqara ak Ali Imran, nee na guddi gi yépp maa ngi ko dundalee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoonu géej gi yépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Moo tax ci Ndar gii Sëñ Tuubaa nee na defar naa fa ñaari muqaddama yoo xam ne ci julli ci yonent bi la, bu ci ne faw xana dalaa'ilul xayraat. Te kat Sëñ Tuubaa dafa xaaj ak dundam, salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta maxati saay, juróom benn weer yi julli, juróom benn weer yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye yemul foofu de, Sëñ Tuubaa la muy taggee yonent bi da caa dugalaat julli ci yonent bi, li yem ti daahun bis salaati musija. Tagg gi may tagg yonent bi dama koy mixé ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hamdu rabbi wa sukri imtasaja. Kon dundu Sëñ Tuubaa lépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Gis nga muxaddamatul xidma ni ko sëñ bi defaree moo yéeme. Sëñ bi indi na ci 740 tur ak 40, 740 nom di prophète. Moo tax ba mu ko wayaat ci Kubra, ba mu indee turu Yaasin bi, mu ne yow suñu borom yaa ma may ci turu yonent bi ma def ci loo xam ne kenn jiituwuma ci. 740 non bu ci ne nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te tur wi aw tagg lay doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba noppi ñaan ci sunu borom. Yaakaar naa loolu ñu ko def bëriwul. Muxaddamatul xidma 812 salaatu ala nabi mi ngi ci. Kubra 700 nangam salaatu moom itam mi ngi ci. Yemul foofu. Sëñ Tuubaa ngay gis mu am diwaanu salawaat, ñaar dañ koo xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi rek daanaka lim salawaat yim wesar moo ci ne, tuuti moo ci nekk ci ay way, mat na 251 pages ci sunu kayit yu mag yi. Nga soog a indi nag diwaanu salawaat bi nga xam ne ay way la, boobu moom mu ëpp. Loolu yëpp Sëñ Tuubaa def ko ci salaatu ala nabi. Mbooleem damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa gis naa ne mooy ki ëpp lim bind ci salaatu ala nabi. Wax naa xidma, wax naa kubra, wax naa fathul xafaar, duru samin, kansul muhtadin. Ñëwaguma nag ci ay jaalibatug mafatihul bishreek taysirul xasir ak bidaayatul xidmaat, nga xam ne diiwaan waaw fi salaati ala mahil awsaar. Moom Sëñ Tuubaa mi ngi ko wayee Tuubaa gii ci atum 1212. Ma nga naan ci biir yàlla yàlla na nga julli ci ki nga xam ne julli ci moom daa bokk ci yi gën a màgg yi far bàkkaar. Salaatu gu téere bu doy waar la. Muxadamatu suxra ak nasriya, muxadamatu suxra ak nasmiya. Gisaat naa beneen muxadamatu xidma boo xam ni Sëñ Tuubaa salaatu ala ni bu ci ne yàllaahu la koy daanalee. Kon xam ngeen lim bind ci téere ci wàllu salaatu ala bi bari na.
Waaye dundam gépp nag, sëñ Basiir wax na ko, sëñ Mouhamadou Mbacke wax na ko léegi, dundam gépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la woon. Waaye beneen aspect bu nit ñi bàyyiwul xel, seex mooy defar ak salaatu ala nabi. Sëñ Tuubaa mooy ki ko ëpp lim def ci àddina bi. Ay junni junni la ci def yu bokkut ak salaatu yi ñu xam nii, yu bokkut ak salaatu yi ñu xam nii. Defar na ci yu baree bare bare. Gis naa ci yum tënkee Bawal ci salaatu ala nabi yoo xam ne Bawal la ko tënkee, tàmbalee ko allahuma yaa baaxi yaa wali yaa latif. Baa gi mooy baa Bawol, waliyu gi mooy waaw gi, laam gi mooy laamuk Bawal. Ba tey salaatul faatihi bi li ci sëñ Tuubaa def moom itam lu yéeme la. Muhammadinil Bikri moo ñëw ci géej gi fekk sëñ Tuubaa, boobu sëñ Tuubaa mi ngi bëgg a way Mawaahibu Naafi di ko wayaat, mu ne ko damaa bëgg sama salaatu gii nga laal ko. Sëñ bi yokk ci akramu indi ko ci Mawaahibu Naafi. Waaye bi mu nekkee gànnaar ci atum baksasin, yonante bi feeñu ko, jox ko wirdul maaxuus, joxaale ko salaatu ala nabi. Moo tax wirdul maaxuus 100 salaatu faatiha mi ngi ci suba ak ngoon. Mooy salaatu gi sëñ Tuubaa defarul te ëpp lim laal, lim ko laal. Gis naa ci 60 xasiida ak lu topp yoo xam ne bu ci ne sëñ bi indi na ci salaatul faatiha. Dama koy compter te àggalaguma. Yii ci tarjumaan ju njëkk ji la koy indi, yii ci mujj ga, yii mu indi ko ci bu njëkk ba, yii mu indi ko ci bu mujj bi. Léeg-léegi nag mu jël salaatu faatiha ba mu jeex, mu yokkaat ci waxi boppam: allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaari azim. Mu yokk ci salaatan taqdi biha xawaaiji kullaha wa xawaaiji almuslimina walmuslimaati l ahyaa min ummaati innaka mujibu daxawaati amin ya rabbal alamin. Kon Sëriñ Tuubaa mi ngi noonu, salaatu ala nabi patrimoine la. Su may jeexale nag mooy dafa am ñaar yu ma bëgg a nettali yoo xam ne nii lu ci ne salaatu ala nabi moo ko may nit, ma xam ko xamin bu wér, man ko waat sama loxo ci kaamin. Am na ku ma xam xamin bu wér, daa saxaloon bis bu jot mu def salaatul faatihi 22 000 fois, 22,000, saxal ko ba benn bis mu feebar diggante tusbaar ak takkusaan, ñu di ko wooyal docteur noor, mu jékki-jékki dëgg dënnu gu métti métti di ñëw di ñëw di gën a jege si di gën a jege si, ba mu jàpp ne dënn gi daa mel lay daanu ci néeg bi mu nekk. Mu jékki-jékki rek am ko ne cëpp ci kanamam, sol yëre yu weex tàll, nee na musta gis rafetaayu weexaay boobu, tiim ko nag. Nee na mu ne ci xelam, waaw kii ku mu war a doon? Nee na mu ne man la malakul mawti. Mu ne ah, ci xelam nee na kon ne man damay faatu, li ma jàng ci téere yi kuy waaj a faatu malakul mawti day ñëw. Nee na mu xalaat loolu ci xelam rek, mu ne ko ñëw ma ngir jël si sa ruu, damaa ñëw di la siyaarte ngir bari gi ngay bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonent bi mi ngi noonu, ñu xam ne nit ñaa ngi ciy jariñu démb, ñu ngi ciy jariñu tey, te ginnaaw ëllëg it dañ ci jariñu. Su may daanelee, sama waajur wu góor moo ma wax ne ma damaa mos a wax sa Ibrahima ne ko damaa bëgg gudd fan, mënu ma del julli ci yonent bi. Ma ne ko damaa bëgg barke, mënu ma del julli ci yonent bi. Ma ne ko damaa bëgg mucc, mënu ma del julli ci yonent bi. Ma ne ko damaa bëgg daraja, mënu ma del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag keroog ba ma ko nettalee dama ne ko ah, lii daa mel ne yow taxu ko woon a jóg, man mii nga ko doon, man mii nga ko doon laajal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, xam nga loolu mi ngi ci Nuuru Daari ne, xam nga Nuuru Daari ne xasiid ak salaatu ala nabi la, te ci mujjug sëñ bi la. Sëñ bi xasiid yi mu defar yëpp ginnaaw géej gi, li ci ëpp xasiid yu gàtt lay doon, waaye Nuuru Daari moom spécial la ci ni mu guddee, te julli ci yonent bi rek moo ko tax a jóg. Mat na 1369 wala 1370 vers. Waaye na nga julli julli goo xam day fees asamaan, fees suuf, loolu moom kenn xamul nu mu toll. Waaw, yar tax te nag day yéeg dem ci xaras ak kursi. Waaw, wayam loolu kursi day fees dellu foofu. Waaw, ba noppi nag ñuy digal mbégte nag ci xolob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xool leen julli gu neex googu, julli goo xam day fees asamaan, julli goo xam day fees suuf, ba noppi nag yéeg ba ci aras ak kursi yu, ba noppi nag dugal nag mbégte ci xolom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa maa ngi bëgg a guddal, Mën nañu yem foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waa ji daa sàcc oto gouverneur.
Waa ji dafa sàcc oto gouverneur.
Fekk commandant.
Fekk commandant.
Ci sens interdit.
Ci sens interdit.
Commandant arrêté ko mu daw.
Commandant arrêté ko mu daw.
Commandant di ko dàq.
Commandant di ko dàq.
Chef de brigade yëpp topp ko.
Chef de brigade yëpp topp ko.
Biñ ko koj kojloo.
Ñu koj kojloo ko.
Xamul nu muy def.
Xamul nu muy def.
Mu bàyyi oto bi jël tànkam.
Mu bàyyi oto bi jël tànkam.
Ñu topp ko.
Ñu topp ko.
Muy daw.
Muy daw.
Ba gaa yi kar ko xamul nu muy def.
Ñu kar ko xamul fu mu jëm.
Mu gis benn miir.
Mu gis benn miir.
Mu daal di yéeg ci kaw miir ba.
Mu yéeg ca miir ba.
Cëppeelu ci biir kër gi.
Cëppeelu ca biir kër ga.
Bi mu nee cëpp.
Bi mu nee cëpp.
Fekk commandant.
Fekk commandant.
Fekk commissaire.
Fekk commissaire.
Ak procureur.
Ak procureur. Ñu toog.
Mu ni tekk di
Mu ni tekk di leen xool.
Procureur ni ko lan la?
Procureur ni ko waaye lan la?
Mu ni ko leen dong la de.
Mu ni ko leen dong la de.
Dong laa soxla.
Dong laa soxla.
Commissaire ni ko.
Commissaire ni ko.
Loo soxla?
Loo soxla?
Mu ni ko xanaa ngeen ñaan ma Yàlla.
Mu ni ko xanaa ngeen ñaanal ma Yàlla.
Àdduna bi tukki léegi léegi.
Àddina tukki léegi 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 léegi.
Loolu ma tax a ñëw.
Loolu moo tax a ñëw fii. Ñaan Nee dama bëgg ngeen ñaanal ma àddina tukki léegi léegi léegi.
Fekk leen fii pour àdduna bi tukki. Ndax ñëpp bokk ci yem.
Ndax ñëpp bokk ci yem.
Moom daa yaakaar ne.
Ne moom daa jàppaat ni.
Loolu la booba xaw a dal tey.
Ne loolu xaw na maa dal tey.
Ndax li fi génn.
Ne tey li génn ci jotaay bi.
Teddaa ngay yonent bi la.
Ne li fi am tey daal teddaa ngay yonent bi la.
Leer yonent bi alayhi salaatu.
Leer yonent Yàlla Muhammad la.
Sëñ Abdou Samad.
Sëñ Abdou Samad.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan, amin.
Jéego yi ñu dox.
Jéego yi ñu dox.
Kilomètres yi ñu dox.
Kilomètres yi ñu dox.
Ba egg si fii.
Ba agsi fii.
Xëy na yoon wi tàngoon na.
Xëy na yoon bi tàngoon na.
Xawoon na am jafe-jafe.
Xaw na am jafe-jafe.
Waaye biñ ñëwee.
Waaye bi ñu agsee.
Yëgatuñ dara.
Nee na nun yëgatunu dara.
Ndax teddaa nga yonent bi.
Ngir teddaa ngay Seyduna Muhammad.
Li ma waxoon sànq ne leeri yonent bi.
Waxoon naa léegi ne leeru yonent bi.
Boo ci duggee.
Boo ci duggee.
Raw nga àdduna.
Raw nga àddina.
Raw nga àllaaxira.
Raw nga àllaaxira.
Te leeri yonent boo ci duggee.
Te leeru yonent bi soo ci duggee.
Mënoo cee làmb te doo ci fekk.
Mënoo cee làmb te doo ci fekk.
Seexul Xaddim.
Seexul Xaddim.
Ñi raw ñëpp nag.
Nee ñi raw ñëpp.
Ci yonent bi la ñu rawee.
Ci yonent bi rek la ñu rawee.
Course bi fa la.
Course bi nag foofa la.
Koo dégg fii ñu naan.
Koo dégg fii ñu naan.
Ku gisub sëtam.
Ku gis ab sëtam.
Sukkal ko.
Sukkal ko.
Raamal ko.
Raamal ko.
Jox ko addiya.
Jox ko addiya.
Du kenn.
Du kenn.
Ku dul yonent bi.
Yonent bi rek moo waral loolu.
Ndax nag ñëpp xam nañ ni maam borom Touba.
Nee ñun ñëpp bokk nañ xam ni maam borom Touba.
Cëram ci yonent bi alayhi salaatu.
Cëram ci yonent Yàlla Muhammad.
Lu mu wane la.
Lu mu wane la.
Lu mu jëf la.
Lu mu jëf la.
Lu mu wax la.
Lu mu wax la.
Lu mu bind la.
Lu mu bind la.
Damay wax ci groupe yi.
Dinaay wax ci groupe yi.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi.
Ñi nekk ci groupe bi.
Man leen ne leen wóor ne.
Man leen na leen wóor ne.
Mag ñi.
Mag ñi.
Bëgg nañ ci ñun.
Bëgg nañ ci ñun sopp waa kër sopp na bi.
Ndax nag benn yoon lañ amoon.
Ndax mag ñi benn yoon lañ amoon.
Benn làmp lañ yoroon.
Benn làmp lañ yoroon.
Benn waxtaan lañ daan def.
Benn waxtaan lañu daan def.
Seen dund gépp.
Seen dund gépp.
Yonent bi lañ ko joxoon.
Yonent bi lañ ko joxoon.
Boo leen dee jabootu mag ñi.
Boo nekkee njabootu mag ñi.
Ngeen di yéen ay soppay nabi ngeen.
Ngeen ni yéen yéenay waa kër sopp na bi.
Yemootoo leen ca.
Yemul leen ca.
Ngeen def ay salaatu ala nabi.
Ngeen di def ay salaatu ala nabi.
Ay milliards yi milliards.
Ay milliards yi milliards.
Di ko def addiyee yonent bi.
Def ko def addiyee yonent bi.
Di ko def addiyee mag ñi.
Def ko addiyee mag ñi.
Yéen daal ànd ngeen ak mag ñi.
Nee na ngeen xam ni yéen ànd ngeen ak mag ñi. Ndeysaan.
Sëñ Abdou Samad.
Sëriñ Abdou Samad.
Yàgg nañ laa sopp.
Yàgg nañ laa sopp.
Yàgg nañ laa bëgg.
Yàgg nañu laa bëgg.
Ci di la gis ci image.
Ndax di la gis ci image.
Ngay wax ci.
Ngay wax ci.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Bokk na ci biir waxtaanam.
Bokk na ci sa biir waxtaan.
Buy wax sax.
Suy wax.
Bu joxee salaatu ala nabi.
Bu joxee salaatu ala nabi.
Jullit ñëpp la koy jox.
Jullit ñëpp la koy jox.
Waaye dama koo jàppatu ni mu koy waxee.
Jàppatuma sax ni mu koy waxee.
Waaye daal la boo dee murit nga.
Danaa la boo dee murit.
Boo paree da nga naan xaddiimi wax xaddiimi.
Nee na naa wax xaddiimi wax xaddiimi boole ma ci.
Boo dee murit la.
Boo dee murit.
Waaw, kon maa koy déglu baax.
Nee kon ñu ngi lay topp bu baax di la déglu.
Kon.
Nee na kon.
Sunu jotaay bii ñu
Sunu jotaay ak yow.
Leer yonent bi rek ko waral.
Leer yonent bi rek moo ko waral.
Teddaange yonent bi.
Ak tedd nga yonent bi.
Fondation bi ñu ko taxawee ba léegi.
Fondation bi ñu ko taxawee ak léegi.
Yaakaar naa ni bii mooy sunu première génn.
Bii mooy suñu première sortie.
Ñu ñëw ci.
Ñu ñëw ci.
Ci nit koo xamante Kilifa diine la.
Ci nit koo xam ni. Kilifa diine la.
Di joxe.
Di joxe.
Nekk ci diine ji.
Nekk ci diine Di ci bay.
Di ci bay. Di ci dox waaram.
Di ci def waaram.
Dinaa ko siiwal nag.
Ne dinaa ko siiwal nag.
Moom mii.
Moom mii.
Opérateur.
Opérateur Économique la.
économique. Liy doxal réew mi.
Liy doxal réew mi.
Loxo ma ngi ci biir.
Loxo ma ngi ci biir.
Man na xam naa ci dara.
Man xam naa ci dara.
Ndax ki ñu boole.
Ndax ki ñu boole.
Muy Alxaaji Maar.
Mooy Alxaaji Maar Njaay.
Ci biir Sopp na bi.
Mu ngi ci Sopp na bi.
Du suñu kilifa.
Nekk suñu kilifa.
Boo toogee Alxaaji Maar.
Boo toogee Alxaaji Maar.
Bu la waxee jëmm ji.
Bu la waxee jëmmi Sëñ Abdou Samad.
Nga xam ni kii.
Nga xam ni kii.
Mu ngi liggéey lu rëy.
براني باقي من الأمراض وكب من أنكرت باعتراضي لو سكوري على آياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أذكر شكرا الذين سربوا من الدين والجنان خلقوا خصايات لا ترى لخير معجزة بانت لحسن خير. يجود للجواد بالجاد وصول لي يكون سنقيادي. قياني الباقي بلا إماتة ولا تنازل ولا سماتة. أعطاني الباقي الكتاب لا سماء ولا ألاقي كل من تعصمات. أني جزا والدتي والوالدات خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفاني من سلام مصبي علي تسليما ونفلا في داخلاني إلى سكور من سقر لي خلق بقاء ساما. ربي مالكي خليلي والحبيب وغماني يداي الطبيب. براني من كل عيب ومرض وخادني سعة في كل خرال. باردت من عيوب نفسي بالتجاب إلا الذي أبوابه لن ترتجاب. هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم. محمد الوسيلة وجنتي عن كل ذاء وأسن وجنتي. ينقاد مني السلام عن سلام لو بعلي وعبد الملام. رسولنا أحمد كل الأغلاب عليه خير الصلوات الأعلى. سنت له أفكار أمداء لدى من جيل ثاني وزبن خلدات. قلبي سغى بكون ربي قلبي هبي ولي جعل كثرا خلي وجاني على وطن دارين وفيما جعلني الجارين. مباني بما بدا مكتبا وكون آلي بالمنايا مكتبا. فردت بالله الكريم والرسول وحزبي ووسم خرسان. ربي امتداه من بي باقي التمام أسن توجهت إلا يفلتبا أكمني لكم ولا كمون ومن تأتي المنى والكمون. يقول للعليم والخبير ما دون العلوم وتعليم نبع الخبير والفادي جلال سرت بي لبصير من الأعلام براني عليم من دلالي فصرت مقسطا بلا إخلاص مع الحكيم مقترب كليتي من البلايا أقبل الهدية إلا يقبل الهدية الكريم وكل ما كنت من الله الأروم آيات منزل الكتاب نصري وإنني عن العذاب مسري إذا تلوت آية من نار من مالك ملك خدم ملام سارني كون رسول الله الله خير صلوات الله يقين قلبي بعد ربي والكتاب صرت خديمه وسنسى الكتاب محمد خير الجميع الكون وكان لي بالله خير كوني.
من ظن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كخدمتي بدا فخر دلال والإضلال فغره دلال والإضلال والإضرار. من ظن أنه يكون أبدا يرضي بالذي كخدمتي بدا فغر دلال والإضلال أهل كليا والإضلال فكون دلال والإضلال ينخاد لي منه بالحلال مدد قبل لنا لي بروليم مدى ونا عن مثلي كل ولام مددتها مدحا لدى ما ينبا مع عيوبي وكف ذنبا مددتها عند أناس قلوام مدى كفاني العدا والبلوى مني لخدمة قد لازمت روضتها إلى الخيام عزمات ردي عني سبت جيلاني علي رضوان الذي أعلاني ردي عني سبت أبو الحسن علي رضوان يخلد الحسن ردي عني سبت وتيجاني علي رضوان مبيد الجاني ردي عني خلفاء أربعة عسرد المقربين المطبعان من لم يكن علي يرضى فالكريم ردي عني يردا ليس يريم جزى الله المصطفى خير الجزام كما تقبل ووعدا جزام. صلاة من كرمه الخاني على الذي دون المراء الخانية. لها عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير زول. هاجت خسائدي قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربي. إذا كتبت اهتز عرش الباخي وصبت ملائك طباخي. توزن أقلامي لله عابدا بلا خلوة ولا أبخى كما أخنام. Moo tee ma yëg dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat, amaana dig bi jege naam. Nun tol na ni baayan wuutu woon te ñi wuutu tol ni nun, kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi naam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal bu yóbbu te buñ ko waaj, ndax ku xamul kañ la du waaj, àdduna war yi jege naam. Bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mébét, moo xam mu jàng mbaate jegul waay, fu dig bëgg see sotti naam. Te àdduna ngi bëgg a jeex, su jeexulir dundu gi jeex, nit ñi ñëpp ak neere taax, seen xel yi dal gi ëpp naam. Yàlla nu mu ci waru te lii dafay liroo xaru, ndax dëgg wéet na ba fero ngirum caaxaan mi xumbu naam. Ñépp a ngi riir wuti alal, ñi yëpp la tey capital, ñi këri mar moo leen fulaal, wut mi araam ji ëpp naam. Koo gis tabax na addunaam ci tappaleeg war yu xaraam, te fay kërug alaaxiraam, deful fa dara perte naam. Kollu bu duy ribaane muut këy dootu may Yàlla bëtiit, ngir xol bu dee dootu xalaat Yàlla borom ba gumbanaam. Xol bu amul tomb ci leer, seytaane ne ci biir di fuur, fu mu ko yebal mu dal di buur, rajiimi bàjjo jekku naam. Wutin wu ñaaw amin wu ñaaw, nga di ca jëf nag jëf ju ñaaw, ba deene jaas ñu xëy la yeew, sànni ci bàmmeel raklu naam. Am pax mu yaatu lool te xóot, booleeg la dem taris te weet, lamboo ca biir yeneeni tiit, te tër ba xat na yàgg naam.
Boo ko yëkkatee nii duñ ko xam, da nga koy wax ndànk nit ñi dégg ko bu baax. Bàmmeel bi waxaat ko.
Am pax mu yaatu lool te xóot,
Daaj ko ndànk ñëpp.
booleeg lëndëm tëriis te weet, lamboo ca biir yeneeni tiit, te tër ba xan na yàgg naam. Wax nañ ne kuñ suuli ba ñëw, La njëkk na tipp fi yow, muy bët yaak muy ma fa yow, foofa la xeet ga yéeme naam. Yaram wasax yi ni ci biir dig menti lekk sa yuur, tàngoor wa dal di xar sa biir, bàmmeel xalaat ko yell naam. Allahu buur ba di la xaar, loo mën a jëf danga fa jaar, sa jëf ya yépp ak fa ñu joor, ate ya diis na metti naam. Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees, sotti suuf ba fépp fees, nga tëdde wet te doone di soppi wuta din sax metti naam. Suñu robee ba bokku ñaan, ñu dem nga des nara fanaan, dal ne koral ak sambalaan, nit ak mu jëm toroxlu naam. Yàlla jógul ca lam waxoon, bàyyiwul lam digle woon, du bàyyi lam dige woon, ku ñëw saañ ba sotti naam. Allahu akbaru, Yàllaay buur di jëf lu ko soob, duniyaa ku xool yi mu làmboo jar na xëy ne ko mbas. Képp ku mën tele bis am ñàkk mooy la fa sës, loo wér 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 dee ngay ñëw ku xew-xew wi bis. Ak pallu rëy rëy itam ak folli koŋ ca kanam, lu yees itam ràpp xumben woo fi gis dana tas. Abandil mu daar daar am ku xëy ne melas, taqali ko dal di ñëw, lii rekk mooy li ma gis. Ak dundu it dee di appam te lii na la ber, yi lay barab foofi nekke dee faxaar la ca des. Kuy dundu war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne de 12 weer di dee kateru, dañu ca taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dina ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtoog romb la wéy, te am ci wow faw sag ruurot ci ciy faatu. Te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine, kem lool la jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett farlul ci ibaadaatu. Yaram wi nga yafalay xontak diraay ak diw, suuf rekk koy mujjee ak sax yi ginnaaw faatu.
Rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim. Sang bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Chouaib moom Seexul Xadim. Ñun nag fii ci kër gi duñ fi gan, gàng lan fi, ndax bis yi nga xam ni amoo lu may moom, muy màggal Sëriñ Chouaib bi wala fulku bi, su masaana teru yàgg na ma ñëw fii di ànd ak Arona Cissé ñuy couvrir programme bi. Kon kër gi miin nan ko. Sa leer gu baax gi itam di sëñ Mouhamed, di koo xam ni sunu xarit la, sunu kóllëre la, di koo xam ni foo mënul dem moo la fay demal, waaye bu fa teewee mel na ni yaa fa teew. Kon Mbàkke, ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal. Bi ñuy ñëw nag ñaanoon nan ñett ñi ngi dem Touba, Jëm kër sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Chouaïb moom Seexul Xaddim. Mu nu eggee yàlla nañ ko fa fekk, mun ko fa fekkee yàlla na wér, bu wéree yàlla nañu tal. Ñett yooyu ñaanal nañ ko laataa muy ñëw, jàpp na ni loolu am na. Daanaa dégg nag sama maam mu naan bopp bu rëy tey metti, bu tuut te sedd ko gën. Ndax nit ku nekk sa bopp rekk nga am, te coow li li muy bari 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 nit ku nekk sa bopp rekk la ñor. Li tax ñu wax loolu nag mooy sëñ Bàmba mi sax ñu ngi koy topp lépp day njariñ lu ànd ak lor. Sëñ Abdou Samad mii nag xanaa ñi ko xam, waaye ñun ñi dëkk Touba di ay géwal, waaw ñun ñi dëkk Touba di ay géwal di dajeeg moom ci jataayi sëñ Touba yi, xam ko ci tiraangaam, xam ko ci man nitam ak bëggam sëñ Touba ak alxuraan ak xasida, xam na ni jataayam ni képp la mën a mel. Wax naa ko sëriñ Nis Touré moom sëriñ Soye bu Touré ni ko am nga sëriñ de, ndax sëriñ Abdou Samad day defar na jëmmam ba ku ko gis sopp ko, waaye defar na jikkoom ba ko jox soog moom jàpp. Ñun ñi di ay ndaw nekk ci dëkk bi di wax ci ngéwal, wala ñuy yëkkati xasida nekk ci dëkk bi, wala ñiy nab nabi ci alxuraan, heure bu seen bët xonqee ñun ñëpp ci suñ xel ci moom rek lay dem. Daari alxuraan yi ku ko laal sa xel ci sëriñ Abdou Samad Mbàkke mii lay jëkk a dem. Ñun xasida ñii ku leen teral, li ñu njëkk a wax mooy bu dul sëñ Abdou Samad it sëñ Abdou Samad nga ko defal. Loolu nag Mbàkke magoo ci dëkk bi. Li la ko may nag mooy sa pastéef ak sa bëgg sëñ Touba, moo tax ñëpp fonk la, ñëpp jàpp la. Kon ñu ngi lay ñaanal Mbàkke, yàlla na la yàlla sàmm, yàlla na la yàlla aar, yàlla na la saa borom yàlla yiir, làq la fu yàq yëgut. Mbàkke lépp loo yëkkati yàlla na nga ko attan, waaye lépp lu la yëkkati yàlla bu mu la attan, ndax sagu yoon wi nga, lu waaye di def ci yoon wi ten jàpp ni du noonu dina la bàyyi xel, ndax sa pastéef ak sa taxawaay. Waaye war naa mën a nekk, ndax sëñ Bamba sa maam bi nga xamante si ni ñëpp wuti nañ sëñ Bamba, bi sëñ Bamba di wut lu lew moom moo taamu sa kër maam. Kon Mbàkke nii nga mën a mel, daanaa dégg sama maam ñu ni kun ko wax xas nan la, nii nga mën a mel, kun ko wax xas nan la, ndax lu ñu jéem ba mu tële mooy mel noonu, waaye ku di nii nga war a mel tagg nan la. Yow nag Mbàkke nii nga mel noonu rek nga war a mel. Na nga xam ni taalibe yeeg soppeek ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm. Loolu parenthèse la woon, ndax ab géwal temps bu gàtt arrangé wu ko. Ñun ñi toog nag dañuy ñoo xam ni bëti yërmaane rek lan la xool, moom lan lay ñaanal. Mbàkke wére di gi bari na. Waaw, bu doon boo ma joxee baaram wadd bale kuuñ naa de. Yàlla na la ñëpp toppandoo, ay sëñ Mohamed ñoom ak ay ñoom cuun ak ay ñoom laay seeg ñëpp rek, yàlla na la ñëpp toppandoo Mbàkke. Ndax damay bëgg a dem ci rajo ba, damaa bëgg bu ma yeggee 22 heures la am émission, damaa bëgg bu ma àggee bala may wax dara ni kër sëñ sama laa jóge te teralati na ma. Ñëw naa fii ànd ak Arona, laataa may wax nga génneel ñu tiraanga yu bari, jox ñu ceeb ak lépp. Keroog suñu sañse yi ñetti morso bi ñëwee nga ni waaye ñii moom seen sañse bi trois morso tàngoor wi ndeysaan boole ñu ci sa bopp ñëpp reeñu. Loolu duma ko fàtte mukk Mbàkke. Waaye fi ma nekkoon ngir njëkkanteeg waxtu wi, wéradi gi bari na, poos yi woyof na. Jamono jii ñi doon dimbale ñoo soxla ndimbal. Waaw, jamono ji foofu la toll, ñi daan dimbale ñi ci ëpp dañoo soxla ndimbal. Soxna yi góor ñu baree bari bàyyee na leen kër yi, góor ñu baree baree bari lott nañ ci kër yi. Kon ñi ngi ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax, yàlla gën a jubóole sëy yi, gën a yokk poos yi, gën a jubóole famille bi, ba heure bu ñu ñëwati fii kenn ku nekk lim yéene ci yow Mbàkke mu mën ko def. Ndax kat lii nga ñu jox tey nit mën naa ñàkk ay millions ci béréb te du ko am. Sëñ Ablaye jërëjëf, baat bu gàtt la waaye ku jëfut doo ko dégg, ak a gàtt waaye ak a riis. Jërëjëf, lii nga def te di ko soññee ànd ko ñii, na nga xam ne ñëpp sant nañ la, gërëm nañ la. Sa taxawaay, sa pasteef, sa yaatal, sa bëgg lu baax, te diine képp ñor la, diine képp tax nga di ko def. Koo gëj a dégg yaa ngi koy nemmeeku ci lu mu nekk, lu tax duggut nay def salaatu ala nabi, dee leen wootente, dee leen nemmeekonte, ndax nit koo umpalenteel da ngay réeroo ak moom, nit bu ngeen réeroo du ngeen bokk fu ngeen daje, te li ñu boole dafa yaat muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Ñii nga xam ne nag ñoom lañ àndal sëriñ Abdou Samad, Muy sa njabootu bopp, ñëpp sax sa njaboot lan, waaye ku mel ni Sëriñ Modou Fall Xasaayid mii nga xam ne ku nekk ci université Sëñ Abdou Lahad bi xam nga ko, muy liggéeyu Sëñ Touba boobu nga xam ne fa la feeñe. Man mii invité naa ko émission ak Sëriñ Mbay Sey mii xasaayid, ak sëñ Maako ñoom ñii, ak sëñ Modou Fall xasaayid ñoom ñii. Ñoom sëñ Touba rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy wàcc, amuñu meneen xëy mu dul xasaayid. Loolu dama ne woon bu ma toogee ci kanam sëñ bi dinaa ko gaaral. Ñii nga xam dañoo jóge Thiès, moo xam fu mu mën a jógee, te sëñ Ablaye wax ko sànq, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal leen. Xam naa sax da nga leen ñaanal, ndax yow soo sañoon kuy socc yow dañ koy ñee, waaye du ñee kenn. Waaye nag liñ naan boo toogee foo xamante si nii bërëbu ñaanuwaay la, xorom sax boo ko bëggee limaale ko ci. Loolu moo tax ñu ne buñ toogee dinañ la gaaral loolu. Waaye gudd gàtt daal la bukki waxoon fa lay tëje. Sëñ Ablaye, bukki kat dañ koo woo ni ko dañ lay tegal gerte ak suukar ak mburu, nga tànn ci benn, ndax ñett yi ñu lay tegal benn mënta ñàkk. Ñu ne ko gerte de neex na, mburu de neex na, suukar saf na, foo jaar jël ci benn. Bukki ni gees gees ni leen man daal jël naa muuraake. Waaw, mu ni man daal jël naa muuraake. Ñu ne ko lu tax nga jël muuraake? Mu ni bu ma jëlee muuraake am naa gerte, am naa suukar, am naa mburu. Kon sëñ bi ñun jàppewuñ la yooyu yëpp, nan dugg ci muuraake bi rek. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga mucc, Yàlla nga yegg ni yoon. Jërëjëf, maa ngi jégg lu ci jub nag ñii la, waaye lu ci dëng man la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu ne ma mooy làmmiñu arab. Ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne làmmiñu arab daa woote way, te ma gis ci alquran wa ma allamnaahu si'ra wa ma yanbaghi lahu. Ma ne ko damaa bëggoon nga di nga may ma may woy. Mu ne ma may naa la ko. Ma ne ko damaa bëggoon nga may ma it boo doon way loo war a way ma way ko. Mu ne ma may naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne way daa laaj bind, te gis naa ci téere bi wala taxutuhu bi yaminik. Ma ne ko damaa bëggoon nga may ma may bind. Mu ne ma may naa la ngay bind. Ma ne ko damaa bëggoon nit nga may ma boo doon bind loo war a bind ma bind ko. Mu ne ma may naa la bu ma doon bind lu ma war a bind nga bind ko. Ma sant Yàlla sant ko. Sëñ bi daal di wax ne kon bu leen sikk ne sama xalima zahir si laa ŋàbb, waaye rasulullahi moo téye ci baatin bi. Kon nag noonu rekk la demee. Kon na ngeen xam ne la ngeen doon def Sëñ Tuubaa ngeen koy defal ak fu ngeen ko mën a defee, ndax loolu mooy mbégteem sëriñ bi, mooy ak bëggam, mooy ak liggéeyam, mooy ak dundam. Loolu nag sëñ Abdou Samad nee na kon moo leen ci ameel njukkal, moo leen ci amal ak cant. Jóg gi ngeen jóg jëm si ci moom it te sëñ Tuubaa rek tax. Sëñ Saalihu da daa wax ne yaakaar mu tas miinul yoonu kër sëñ Tuubaa. Kon lu ngeen yaakaaroon ci aw yiw, lu ngeen yaakaaroon ci teraanga, lu ngeen yaakaaroon ci texe, lu ngeen yaakaaroon ci doxuk baatin, loola ci loxol sëñ Tuubaa la nekk, te sëñ Tuubaa lu mu des desul. Kon nag Yàlla na leen Yàlla fay te gërëm leen, te bu ngeen delloo aajo yépp Yàlla fajal leen ko na ngeen ko bëgge. Sant na leen, sant ñi fi jiitu woon doon def ay waxtaan, muy sëriñ Ahmadou Mbacke ak sëriñ Bachiru ak mbooleem dëkkandoo yi ak mbooleem ñi ko teewee ak jàngkati xasiide yi nga xam ne ñi ngi doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem média yi nga xam ne teewoon nañ fi di ko jël. Sant na leen bu baax te gërëm leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.